Ci ne yor naa sa dossier, ku ci nekk ngandam maami dossier. Dama ne fii ak un an, chaque semaine révélation extraordinaire, chaque semaine par benn benn. Amadou Ba, maa ngi ñëw. Amadou Ba, maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw. Sa lépp laa yor, Amadou Ba. Man maa ngi ñëw. Famille Cissé Lo contacté nañ ma, famille Cissé Lo, Moustapha Cissé Lo, famille am contacté nañ ma. Voilà, te nee nañ ma wax naa dëgg, ils ont approuvé, nee nañ c'est vrai. Ba laaj nañ ma nan laa def ba xàmmee ni Moustapha Cissé Lo changé na ay lunettes am. Famille Moustapha Cissé Lo moo contacté di ma affirmer ne ma, yéen a ngi dégg de, di ma affirmer ne ma c'est vrai, Moustapha Cissé Lo dafa changé ay verre. Te problème am bi, gis nga poson boobu, bu ñu la ko joxee, da lay lekk, da lay lekk, incolore, inodore, sans saveur, comme ndox. Benn mooy affaire yooyu ngeen di jël noonu, mooy affaire yu ndaw nii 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 lañ ko def. Xoolal poson bi, tur beeg lépp laa yor. Man maa ngi xaar ko yëngu rek, yëngu wuñ de. Instant négociation yi, gis nga piis yu ndaw yooyu la ñuy yor nii nii, dañ koy yor bu ndaw la, yu ndaw dañ koy piis. Da ngay teg say lunette ci cat gi booy dugal nopp bi, foofu lañ ko piis. Cis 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 lañuy def, cis. Xam nga ndox bu tes bu ci laalee tuuti rek, c'est fini. Foo ko teg, c'est fini. Da lay topp di la lekk, di la lekk, dugg ci yow di la lekk. Ay reykatu nit lañ. Waaw, moo tax wax naa leen benn affaire, nee naa leen Ousmane Sonko, man daw xaw ma, man xaw ma kër Ousmane Sonko, musuma dem kër Ousmane Sonko. Mais lu ma leen wax, takk leen ko téere. Dama leen buntu kër Ousmane Sonko am na garab bu dëng, bu am lu dëng, bu dëng quoi. Ñu ne ma kër Ousmane Sonko, xam nga garab ngay taxaw, ñu ne kër Ousmane Sonko am na garab bu dëng, buntu këram, buntu këram garab bu dëng. Nee nañ mu dagg ko, nee nañ mu dagg ko. Garab nag dagg ko du la yàqal dara, parce que gars yi seeni pexe ña nga fee dal ci koñ. Nee nañ man na ko dagg garab kër Ousmane Sonko, bunt bi, ñu ne ma am na garab bu dëng. Man musuma fa dem, musuma ko gis, xaw ma sax kër Ousmane Sonko fu mu féete ci Sénégal. Nee nañ ma nee ko mu dagg ko. Man nag jegewuma Ousmane Sonko, nekkuma ci wetu Ousmane Sonko, gaanowuma Ousmane Sonko, bokkuma ci parti Ousmane Sonko, yoruma carte Ousmane Sonko. Man maa ngi ci parti Allahu Yàlla. Je suis avec le projet de Ousmane Sonko et je le cache pas. Comme j'ai été dans le projet de Abdoulaye Wade, j'ai voté pour Abdoulaye Wade, j'ai voté pour Macky Sall, malgré qu'il n'avait pas de projet. Mais instant yi dañ ne sauf tout sauf Wade, kon de j'ai voté pour Abdoulaye Wade. Tey ma gis sama nit de ma génération tegal ma projet, ma doyloo projet boobu, ñëw ànd ak moom, te j'ai ce droit. Cela ne veut pas dire que doomam laa wala coggam laa. Non, ku gisul nit, ku toogul ak nit, ku bokkul ak nit, ku àndul ak nit, ngeen toog joxu la, kon kooku joxu la lekk, joxu la naan. Donc man sama dund bu ma juddoo ba si jonn Yàlla tey, Ousmane Sonko musu cee def 0,01. Donc duñ jël sañu bakkan di ko tayle ngir benn doomu aadama. Déedéet, man taylu ma sama bakkan ngir Ousmane Sonko de, dama tayle sama bakkan ngir Sénégal, ngir Sénégal. Nit yi ngeen di rey, da ngeen koy arrêté. Nit yi ngeen di empoisonné, da ngeen koy arrêté. Ñii Guy Marius Sagna, déglu ma, lii du live nag, damay naan samay café. Ah, Karim Xrum Xax, déglu ma. Yéen ñii demoon ci marche bi passé, ñu jàpp leen, déglu leen ma. Damay dégg ngeen di wax naan police bi, police bi, police bi, police bi dafa garaaw de. Tey nag laa leen di expliquer, bokkul ak live bële de. Fële moom ñi ngi naloo nañ instant yi, ñi ngi doog a yeewu. Ma xool ban heure moo nekk, moo jot Sénégal, ban heure moo jot Sénégal, ban heure moo jot Sénégal. Non, lii live café la, live café.
Ban heure moo jot Sénégal nii? Non, du live, waxtaan la, waxtaan. Lee du live de lële à 16 heures. Ok, waaw, heure bii daaw ci heure bii Adji Sarr bu mu jógee, daaw ci heure bi Adji Sarr mi ngi nan nañ bàyyi noonu après. Loolu tey la, loolu tey la, loolu tey la. D'accord, 16 heures moo jot foofu. Jaajëf, jaajëf. Añ ngeen ba suur, ah, naan ataaya. Yaa gis nga ñu dañoo yeew rek naan café gi. Waaw, Xaadimal Moustapha ñu ko tàmbal, dañuy yeew rek dóor café ñun, ndeysaan, di déglu sañuy affaire, xam nga rek mooy loolu ak ça. Bon, Guy Marius Sagna, respect. Karim Xrum Xax, respect. Ak bépp soldat bi nga xam ni, bépp patriote bu taxaw. Xam nga gars yi dafa am ñaari façon. Sénégal dafa changé de. Dafa am ñu doon topp politicien ndax alal, lu ñu lekk, ay privilège, ay poste, ay position, dàq politiciens yi comme xar, comme xaj, comme mbaam, pour wut ngooñ wala ripaas wala ñax wala carton buñ tooyal. Ñooñu noonu ñoo topp parti politique yooyu ba dañoo jàpp ni ñun tamit ñi ñoom lañ may ay xar la. Ñun duñu xar, ñun topp ñu benn kuttu mbaasaan sàcckat muy lekk di la ci jox. Ñun topp ñu leen. Léegi nag picc bu lakk ci taat day bëgg moroom. Ñoom noonu la ñuy dundee. Moo tax yéen ngeen sonnal leen. Xoolal El Hadj Diouf. El Hadj Diouf bokkul ci procès bi. El Hadj Diouf kenn jëlu ko, du avocat de, du avocat wu soxna si xale bi de. Moo ci dugal boppam par force. Billaay wallaay, moo ci dugal boppam par force. Kenn woowu ko, kenn jox ko dossier. Xoolal, moo ci dugal boppam par force. Waaw, gis naa ngeen retrouver Mathiam. Mathiam, Mathiam bandi la, Mathiam bandi saltal la. Xam naa Mathiam da doon jaay drogue Paris. Mathiam booy pullo lañ koy waaye ci milieu drogue bi. Booy pullo da doon jaay drogue. Aka ñoo bëri nag xeetu Mathiam bi, aka ñoo bëri Sénégal. Ñoom ñëpp am nañ ci, politicien bu ne am nga ci. Mathiam da doon jaay drogue Paris. Ali Mané di doomu ndeyam doon fa dem di fa añee, da doon jaay drogue. Ali Mané bi ngeen di gis ñaari milliardaire la. Gang lañ yore, gang, gang. Ñoom ñëpp maa ngi seen liste, seen tur, ñoom ñëpp A ba Z. Ñëw Sénégal di toj, di fa rajaxe, jël ay milliards. Te booy tappet yoo xam ne tekkiwuñu dara. Barki Seydina Mohamed. Ali Mané Paus Koto. Non, man bu ma déggee Sénégal ne Ali Mané milliardaire la fa, moom xaw ma rapido, moom lii, dama toog di ree, ma ne caa tat tat. Mais réew moom du dëkk, dëkk boo xaw nan la fa doomu aadama di dëkk. Ali Mané du mënul woon jàng, amul woon fit, tappet la woon. Après xam nga lan moo ko ci génne? Doon booyu tanoor kese, dem ci kaaw ba taxawaalu jaay drogue, ñu diport ko, mu ñëw doon booyu tanoor, moo ko ci génne, di ko jox ay marché. Ñoom ñëpp ay marché lañ yor. Ñi nga gis nii, Mathiam ay marché, ay ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ku ci ne da nga yor booy Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba, ñoom ñëpp, ñëpp dañoo yor ay booy yoo xam ni coggukat lañ. Dañuy iri jabaru jàmbur la ñuy def, iri jabaru jàmbur, placé ko kenn, vidéo ko, chantage ko, jox ko jëkkëram, di chantage jëkkëram. Gis nga politique bi dafa salté. Bu ko Ousmane Sonko ñëwul changé ko, keneen du ko changé. Ñoom booy yi dañuy jël maani bu weex tàll, xool xale bu rafet, ñu wër la di la ay doxkatu maayin lañ, doxkatu maayin.